Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngi leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi ñu dugg di weeru koor, di ñaan Yàlla ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Di ci ndokkeel mbokkum julli yépp, di ñaan Yàlla itam mu defal ñu ci tawfeex, defal ñu ci yërmande, waaye defal ñu ci itam ak muccu àdduna, muccu alaxira, waaye tiis yi ak naqar yi ak balaa yi, sun Borom tabaraka wa taala far ko ci at mi ñu nekk ak yeneen at yi ci barke weer wi. Ñaan Yàlla ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, waaye fas yéene ci ànd ak yéen ci tafsir suratu Yusuf, fas yéene ko ànd ak mbokk yépp. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di taaxirlu ci bàyyiloo xel gi, di leen siyaare baax a baax. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Kon mbokk yi, ñu fas yéene jukki ci téereb sun Borom tabaraka wa taala bi sun Borom di nettali xissatu sayidina Yusuf, di ko nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tegtale ne Alquran ji nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye am yeneen téere yoo xamante ni bi itam moo ko jiitu woon, di téere yi mu wàcc yonent Yàlla Adam, ak téere yi mu wàcc yonent Yàlla Shisa, ak téere yi mu wàcc yonent Yàlla Idris, ak téere yi nga xamante ni bii moom la wàcc yonent Yàlla Ibrahim ci Noox, ak itam yi mu wàcc ci yonent Yàlla Daawud, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Muusa, waaye wàcce Alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla itam di ko nettali ay xissa yu bari, loolu lépp it ngir yonent bi ngir di ca bàyyi xel, waaye léeg-léeg it mu koy tuddal ay yonent, di ko wax seeni jaar-jaar ak seeni jikko, ngir itam yonent bi di mën a jële ci ñoom loola nga xam ne moom la ko Yàlla tegtal ca ñooñ yi. Waaye loolu itam di tegtal la ne rek Alquran jubluwaay bi rek mooy Yàlla gindi ci doomu aadama yi, leeral leen li nga xam ne mooy ak mbaax, waaye mooy tandiku leen itam li nga xam ne mooy ak mbon. Boo xoolee ñi Yàlla di tudd ci ay yonent yu mu yónni woon, wala ay nit ñu baax noo xam ne Yàlla moo leen jagleel ay mbiram, ñooñu ñëpp la leen Yàlla di seereel du askan, la leen Yàlla di seereel du ab juddu, waaye du ay kër wala ay oto, waaye Yàlla ma ngi leen di seereel ak mbaax, ma ngi leen di seereel jikko ju rafet, ma ngi leen di seereel ak sell. Loola mooy kon bu ñuy waxtaane ku baax wala nit ku baax, dañuy bëgg
Muy ab delluwaay ci nit ku ne mën caa bàyyi xel, xool ko ci sa bopp. Kon loolu moo tax ñu indi xissatu Seydina Yusuf ngir itam ànd ci ak yéen. Moo tax ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, te Sëriñ Tuubaa wax ne mépp mbir mu ñu tàmbali, buñ ko tàmbali wut ci bismillahi rahmaani rahim, duñ ko mën a jeexale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon bismillahi ci turu buur bi arrahmaani mi nga xam ne mooy aji yërëme, yërmande joo xam ne ñëpp ñoo ci bokk ci biir yërmande ji, mooy yërmande àdduna te yéefar yi ak jullit ñi la ko boole. Mooy boore xéewalal yéefar ak jullit la ci yamale, mooy moo yor xéewalam, yor yërmandeem, àdduna ci ñëpp lay yërëm. Kon mën naa jël ab yéefar bu dee ci wàllu alal mu jox ko sax lu mu joxut ab jullit. Mën naa jël ab jullit sam ñàkk loo ko lool, waaye loola day tegtalal na rek yërmande sunu borom tabaraka wa taala dafay seddalikoo ci yërmande joo xam ne dafay yiir ñëpp, mooy arrahman nga xam ne ñëpp ci la ñuy dugg. Ci la sëriñ bi doon ñaane: yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa haadiyan rada. Kooku ci rahman lay bàyyikoo, mooy mboolem kuy dund, moo xam nit nga wala jinne nga wala loo mën a doon rek, da ngay dugg ci yërmande Yàlla. Waaye arrahim kii aji xéewal, xéewal yi nga xam ne xéewal yu sew la, mooy ku ko topp ëllëg jaar fi nga war a jaar, topp ndigalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy tandiku tere yi, bu ëllëgee xéewal yooyu yow la ko suñu borom di jagleel. Waaye rahim kon ñi topp Yàlla, topp njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ñi nga xam ne ñoo moom xéewal yi. Looloo tax Sëriñ Tuubaa di wax ci xasida di wax ne talabu jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Nit ki bëgg a sàkku àjjana te tegu ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku na xam ne ci ak wooru la jëm. Kon loolu mooy tekki bismillahi rahmaani rahim. Alif laam ra. Sun boroom itam dafay ubbee léeg-léeg ci ay xuruuf, waaye dañuy wax ne alif laam ra allahu aalamu bi muraadihi, Yàlla moo xam lam jublu ca alif ga, waaye Yàlla moo xam lam jublu ca laam ga, Yàlla itam moo xam lam jublu ca raaga. Tilka ayatul kitaabil mubin. Loolu de mooy ayaat yi nga xam ne dafa bàyyikoo ci téere bi nga xam ne téere bu leer la, te mooy bu ñu ne téere bu leer mooy téere boo xam ne téere bu alquran la. Kon ayaat yi muy bëgg a indi muy aaya yu leer yoo xam ne dafay nettali ab xissa boo xam ne dafay aju ci Seydina Yusuf alayhi salaam. Aaya yooyu nañ xam ne lu leer la yoo xam ne nanguwul soppi, nanguwul itam yokk, nanguwul itam wàññi, ndax dafa mat sëkk. Kon kenn waru ko yokk, kenn waru ko wàññi. Téere boobu nag nga xam ne mooy alquran, te moom la ñuy tuddee alkitaabul mubin, mooy téere bi nga xam ne dafay leeral lépp lu lëndëm. Téere boobu nag inna anzalnaahu qur'anan arabiyan, dama ko wàcce muy alquran, waaye dama ko wàcce ci làmmiñu arab, laallakum taaqiluun, ngir ngeen am xel. Naxnu nun sul boroom nag naqussu danañu la nettali alayka ci yow ahsanal xasas, ngën ji ay xissa. Man Yàlla danaa la nettali xissa boo xam ne wala xisas yoo xam ne mooy ngën ji xisas, doo ko fekk ci leneen lu dul alquran. Ni mu leer itam dara du ko gën a leer, waaye dara du ca manqué, waaye day mat sëkk ba nga xam ne soxlaatul ñu ca yokkaat leneen. Kon ñu yëg ne loolu day am léeg-léeg ci israiliyaat yi, ñuy bëgg di yokk ci aayaat yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce, bëgg caa dugal lu ca bokkut. Loola yow yonent bi na nga xam ne alquran lii ma la ciy nattali lu leer la, lu mat sëkk la, dara manqué wu ci, soxlawul yokk waaye soxlawul itam wàññi.
Kon nahnu naqussu alayka ahsana qasas bima awxayna ilayk, ci li nga xam ne dañ la ko waxyu, hada alquran, ci alquran mi nga xam ne man Yàlla maa yebal Jibril mu yow wàcc ko ci yow, jox la ko ci joxin woo xamante ni bi itam nekkul dufa waxida, waaye dafay nekk ay dufaat, nga xam ne léeg-léeg mu indi aayaat, léeg-léeg mu indi aaya, beneen yoon mu indi waatub aaya, noonu la ko toppi ba mboolem aayaat yi ci alquran yëpp daal di jeex. Wa in kunta min qablihi la min alxaafilin, te nekkoon nga ca la ko jiitu di koo xam ne xamoo woon lan lay tekki, xamoo woon alquran, xamoo woon sax lan mooy gëm Yàlla. Kon gaafil dëgg la day maanaam bu dee ci baatu arab sàggan lay firi, waaye fii nag dañ ko ci firee rek la jiitu daal ma lay wax yu alquran, booba xamoo woon lan mooy alquran, xamoo woon sax lan moo ci aju, waaye sax xamoo woon lan mooy ngëm. Kon foofu Yàlla daf ñuy xibaar rek ne ayatul quran yi nga xamante ne bii moom la Yàlla wàcce dafa nekk téere boo xam ne téere bu leer la, téere bu leer ba pare di leeral lépp loo xam ne lënt na. Kon ay baatam dafay leer naññ, ay maanaam itam dafay leer naññ. Bokk na ci ay leeralam li Yàlla wax ak i leeram naññ ne ab làmp. Yàlla nee na téere boobu wàcce na ko ci langaasu arab. Kon ci làmmiñu arab la Yàlla wàcce alquran. Arab nag dafa nekk làng woo xam ne dafa riis lool, man ngaa wax ne moo gën a riis ci làng yi, ngir ne ci la Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala wàcce alquran. Moo gën a itam tedd ci làmmiñ yi, nga xam ne ci làmmiñu arab. Kon wàcc gi ci alquran wàcc loola moo ko may sax dayo boobu, moo ci gën a leer itam, nekk loo xam ne lu leer la, loo xam ne luñ la ca wax boo déggee loxal arabiya amul lenn loo ci laam-laamee. Waaye am ñu ci borom xam-xam lool sonne ca, di borom xam-xam yi nga xam ne ci wàllu naxu la ñuy yëngu, ak borom xam-xam yi nga lañuy yëngu ci wàllu balaaxa, ak yi nga xamante ni bii itam naka noonu di yëngu ci wàllu tafsir. Yooyu yëpp ñu àndandoo fexe ba leeral alquran, leeral goo xam ne kenn amu ci loo ci nattable. Ndax bu dee loo aaya boo soxlaa firi, boo demee ci kutubu tafasir yi dañ la ko leeral. Waaye itam boo fekkee ay maani ci wàllu balaaxa wala ci wàllu naxu, boo demee itam ci téere naxu yi dañ la ko leeral. Bokk na ci lu mel ni ki kitaabu Alfiya Ibnu Malik, boo ko déggee lu aju ci wàllu googu mën nga cee bañ a am benn jafe-jafe. Waaye boo déggee itam tafsiru at-Tabari wala Xurtubi wala tafsiru Ibnu Kasir ak yeneen tafasir yi nga xam ne ay boroomi xam-xam ñoo ko liggéey, boo demee itam lépp lu la ci lënt daañu la ko leeral. Kon leeral na du lépp loo xam ne lu lëndëm la rek alxuraan daf koy leeral, mooy lépp loo xam ne nit ñi dañ ko soxla woo. Kon alxuraan lépp ngi ci rek ci lu wér a wér a wér, loo xam ne itam dañ leen di jariñ buñ ko toppee mu leen di jariñ. Kon leeral gi alxuraan di leeral nag ak di ci borom xam-xam di ci sonnewu, Yàlla nee na loolu jubluwaay bi rek du lenn lu dul laallakum taaqiluuna, ngir ngeen amum xel, ngir ngeen mën a dégg li yàllay wax, ngir ngeen mën a gën a bàyyi xel li yàllay wax. Loola sax dana tax la yàllay wax la cay cosaan nga xam ko, la cay bànqaas nga xam ko, la cay ay digle nga xam ko, la cay ay tere itam nga xam ko. Kon loolu dégg li yàllay wax moo la koy may. Mooy boo xasee xam ne lii la Yàlla jubloo wax rek, loola dana la dimbule nga mën a dégg lam bëgg a wax, xam ne Yàlla it nag lépp lu mu indi am na baaraas bu mu teg ne fii laa bëgg ngeen yem fa, fii itam laa bëgg ngeen jëm fa. Loola lépp boo déggee alquran dana la ci dimbale nga mën koo xam, xam ne lii kat lu mënta ñàkk la, faaw ñu def ko. Am na ñoo xam ne xamewuñ cosaan, xamewuñ foro, maanaam xamewuñ sax lan mooy ponk lislaam dëgg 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 dëgg, nañ ko war a jàppe ak nañ lañ war a jàppe leneen. Ñoom lépp luñ gis rek jàpp nañ ne am nañ droit waaye fal ko. Te mbokk yi nañu xam ne li nga xam ne mooy ponk lislaam, képp koo xam ne woyefal nga ko, suñu borom tabaaraka wa taala moom daf lay génne ci boppam, daf lay boole ci ñi nga xam ne dañ ko weddi, da lay boole ci ñi nga xam ne dañ ko weddi. Mooy ku ko woyefal, woyefal goo xam ne da ngay wane ne daal lii lu Yàlla santaane, loola na nga xam ne suñu borom moom Daa mel ne danga ko attaqué guerre, ndax dafa taxaw samp ay mbir ne lii kat lii laa ko bëggee, nga ñëw taxaw sempi ko ne lii kat demewut nii. Loola nag suñ boroom na nañ xam ne képp ku ko defit sa fa la suñ boroom classé moom leer na, te daf lay booleetu la ci boppam, daf lay génne ci boppam, génne la ci yërmandeem, génne la ci yërmandeem. Nag buñ ko waxee mooy ëllëg doo dajee yërmande Yàlla xanaa kulli. Kon loolu moo tax mu ne ko laalakum taaqiluun, ngir am xel ci xam loola lépp ngeen mën koo xam, ngeen melowoo itam gën ngaa melooy ni nit ki war a melowoo, ni ab jullitam war a melowoo. Loolu sax boo ko xamee dana tax nga daal di mën a soppiku. Maanaam boo ne woon ku yées, nekkoon ku doyadi, nekkoon ku woyof, sunu borom daf lay yëkkati yóbbu la ci beneen melo boo xam ne melo ku mat sëkk nga, jox la ay daraja, waaye itam boole la ci boppam, xamal la loo xamutoon. Loolu lépp nag ci jege gooy jege sunu borom tabaaraka wa taala moo koy waral. Waaye sunu borom ne ko itam danañu la nettali gën ngaa rafeti ay xasas, te loolu ngir nga xam ne lii ñuy wax lu wér la, waaye lii ñuy wax itam lu mucc la itam ci wàllu niñ ko tëggee ci ay baat ak niñ ko tëggee itam ci ay maana. Loola lépp daa nekk loo xam ne lu wér la. Loola itam xam naa dafay dàq rek ñi nga xam ne dañuy firi ci alquran loo xam ne bokkut ak li Yàlla wax, te mooy loolu li ñu leen wax ay israiliyaat. Loola nag alquran sori na lool lool. Kon dañu la nettali ay xissa ci li nga xamante ni bii wax yu nañ la ko, te mooy alquran, te bañ la ko wax yoogut xamoo woon lan lay tekki, xamoo woon lan mooy alquran, xamoo woon itam lan mooy gëm Yàlla. Qabla an yuuxa allahu ilayk, maanaam avant Yàlla di la yónni, yooyu yëpp xamoo ko woon. Waaye nag Yàlla ci boppam mooy xool ku ko neex mu gindi ko, daal di wax ne nahdi bihi man nashaa'u min ibadi, ku mu neex moom Yàlla moo koy gindi. Kon Yàlla la gindi yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xamal la loo xamutoon, waaye wëlbatiku tànn la ci biir yonent yi, def la ab yonent alayhi salaatu wasalaam. Waaw, foofu rek sun borom tabaaraka wa taala dafay leeral ne nettali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ngaa rafetu xissa, te mooy li mu nettali ci suratu Yusuf. Yàlla yi tudd xissa bi, tudd ko tuddinu leer, tàllal ko, leeral ko ba mu leer, tudd ko itam ak la ca xew lépp, sun borom leeral ko. Kon lu mat sëkk la, amul lenn luñ ci dolliwaat loo xamante ni bii lu koy lëntal la, wala luñ ciy dolliwaat naan xëy na xissa bi daa matut, kon nañ ko mottalee nangam. Nga xam ne li Yàlla tuddal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola itam amul dara lu ko gën a leer. Moo tax mu ne bi Yàlla waxee, bi yonent Yàlla Yusuf waxee baayam te mooy Yaqub, Yaqub nag doomu Isxaaq la, Isxaaq doomu Ibrahim la alayhi salaatu wasalaam, ne ko dama gis fukki biddiw ak benn. Loolu itam nañ xam ne Yàlla ku muy yónni wala ku muy bëgg a yónni dafa lay defaral li ñu naan irhaas. Loolu dara na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam avant mu koy yónni, ku ne xam na ne yonante bi masaan romb ay garab, garab yi dañ ko daan nuyu, bu rombee xeer, xeer yi da koy nuyu. Loolu lépp nag ngir préparel yonante gi nga xam ne moom la ko Yàlla yónni, ngir Yàlla buy yónni ab jaamam wala bu bëggee ci jaamam bëgg koo jox lu rëy a rëy, dafa yombal mbir yu bëree bëree bëri. Loola itam di ko jàppale ngir Yàlla xam, ñu xam ne it lii Yàlla di yónni ab yonent la, waaye yonent la boo xam ne Yàlla daf koy dëgëral ay mu'jiza, jàppale ko itam. Moo tax Yusuf alayhi salaam wax waajuram ne ko: ah, yow sama waajur, man de dama gis fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer wi ñu may sujjootal. Loolu moom lu muy tekki? Daa mel ne dama tëdd gis lu mel noonu, gis ko daal ci gént. Loolu nag laa bëgg nga wax mooy lan. Waajuram ne ko: yow sama doom, bul nettali lii nga gis say mbokk. Soo leen ko nettalee de, dañ la fexeel fexe moo xam ne pexe mu rëy lay doon.
Te it na nga xam ne seytaane ci nit ñi ab noon la bu mag a mag a mag, ndax inna seytaane lakum aduwwun fattaxisu aduwwan. Yàlla nee na ki jàpp ne am na noon, kooka bu mu gis mbokkum jullitam jàpp ne mooy noonam. Yàlla nee na noon dëgg-dëgg mooy seytaane, jàppe leen ko noon. Seytaane ku mucc ci moom doo noonoo kenn. Kon seytaane képp ku noonoog nit, seytaane moo jaar ci biir jaxase leen, yàq xel ma ba noonoo leen. Te loolu itam ci suratul Araf seytaane wàqante woon naag sun borom tabaaraka wa taala ba xamaloon ne ko na nga xam ne sa jaam yi dinaa leen défier, ànd ak ñoom dem sawara. Yàlla ne ko ba mu des samay jaam ñi nga xam ne ñu sellal lañ, ñooña de moom na nga xam ne mënoo ci ñoom dara. Seytaane ne ko na nga xam ne dinaa leen ndeyjooru, dinaa leen càmmooñu, dinaa leen kanamu, dinaa leen ginnaaw. Yàlla ne ko ah, li ma la wax rek moo am de, samay jaam ñi sellal kooku na nga xam ne mënoo ci ñoom dara. Kon seytaane day daa nekk koo xam ne ak noon la bu mag a mag a mag a mag. Noon boobu nag Yàlla nee na moom rek mooy am noon, kon nañ ko jàppe am noon. Boo xoolee Alxuraan lépp, Yàlla foofii la ci tudd ne kii seenum noon la mooy seytaane. Seytaane nag na ngeen ko jàppe am noon, na ngeen ko jàppe am noon. Mu ne ko kon bul ko nettali say mbokk. Na nga xam ne itam wa kasaalika yajtabika rabbuk, Yàlla moo la tànn, xamal la loo xamutoon, xamal la itam xam-xamu ahadis, xam-xamu gént. Yàlla moo la tànn, man laa xamal loo xamutoon. Loola nag day mottali xéewal goo xam ne xéewal la, te mooy def la ab yonent, comme nim la koy defee noonu la ko defe woon Yaqub, waaye itam mboolem ñooñu Yaqub, waaye itam comme nim ko matale woon itam ci sa ñaari baay, te mooy Ibrahim ak Ishaq. Na nga xam ne itam Yàlla xam ne lépp, Yàlla itam xakim la, mooy ku am ak xereña la. Loola li muy tekk, waaye leeral ko itam ne ko lii nga gis ca mooy 11 biddiw yi nga gis ak weer wi ak jant bi ñu lay sujootal, na nga xam ne jant bi de li muy tekki mooy sa waajur wu jigéen, weer wi itam mooy sa baay, waaye na nga xam ne biddiw yi moo sa mbokk yi. Kon dafay mel ne baayam ak yaayam ak ay mbokkam ñoom ñoo ko wër. Xamal ko ne ko nag mbir yi itam dana mujj soppi ku jëm ci yow, ba ñu baree bari danañ wàcc, ñu baree bari itam dañ la sujjootal, ñu baree bari itam dañ la màggal ngir Yàlla tànn gi nga xamante ne bii moom la la tànn. Moo tax mu ne ko wa kasaalika yajtabika rabbuka, Yàlla moo la tànn, Yàlla moo la dëgëral, Yàlla moo lay jox ay jikko yu rafet a rafet, Yàlla moo la teg ca kaw, Yàlla itam moo la xamal lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu gént la, te loola incha Allahu bu ñëwee ba ca kanam dana gën a leer. Waaye Yàlla itam moo lay tànn def la ab yonant alayhi salaatu wassalaam. Yàlla itam mooy mottuli xéewal ci àdduna ak alaxira, jox la ko, jox la ci àdduna aw yiwu rafet, jox la ko itam ci alaxira, comme ni nga xamante ne bii taw matale war na ko ci sa ñaari baay, te mooy Ibrahim, waaye itam te mooy Ishaq. Kon loolu daal moom mooy tàmbali tey jii sooratu Yuusuf. Kon yamali foofu, am naa xëy na fii ñu nekk ci mu xaw a bari ay nit, moo tax coow li xaw a bari, waaye ñu ngi ko jéglu bu baax a baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.